Ni mercredi bu jot ci pàcc bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram, tey dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye, maanaam ñu ngi lay nuyu bu baax, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi comme chaque lundi ak mercredi. Mercredi, on préfère plutôt inviter ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Am na amical boo xamante ni ñoom souvent ñoom ñooy def sport ci littoral bi. Boo doxantoo ba boori Yoff, ginnaaw yëngu leen ca boor boobule, da ngay gis day bëri tout le temps ay sportif. Am na ci ñoo xamante ni ay bénévole la ñu. Dañuy jàppale nit ñi ci wàllu exercice sport yu am solo. Et que depuis un moment gis nañu ni bërëb yi ñuy defee sport daanaka ñu ngi koy bëgg a ñàkk. Loolu nag moo tax ñu invité leen tey pour ñu def alerte.
Waaw Pape Cheikh, gannaaw bu ma la nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di wax ni tey comme ni nga koy waxee rek, mercredi bu jot dañuy invité ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci sport. Bii paa nag comme ni ñoo woo waa amicale des pratiquants sportifs littoral du littoral nord. Ñu nekk plus de 400 membres, Pape Cheikh, yi nga xamante ni dañuy ñëw dajaloo ci littoral bi di fa entraîner. Léegi nag dañoo am benn menace, loolu mooy bu leen boo xamante ni temps yi moo leen di yoot. Ñu ñëw di lancer alerte, di woo autorités yi, parce que dañu seetlu ni dañoo am ay promoteurs yu ñëw ci booru plage boobu noonu, di fa def ay gravats, di fa sotti ay gravats, di profiter ci autoroute à péage bi nga xam ne mooy daw diggante Dakar ak Saint-Louis, moo nga xamante ni moom la ñuy defar ci Waaw, dañuy profité nag di sotti foofu ay gravats.
Tali bi ñuy defar foofu.
Léegi mu nekk avancé. Li ñuy déglu extrait bi, ñu dem ci élément bi te ñëw.
D'abord, ok.
Da ciy wàññi lu bëri, comme ni nga ko waxee ni équipe nationale fii lay préparé, préparation yi fii la ko def, muy coupe du monde, coupe d'Afrique, invitation yi des fois ñu koy def fii la ko defee. Mais pour le moment ni ngeen gis ni ñu ngi empiétiné ci biir terrain bi fu mu toll nii, kon day wàññi lu bëri aussi. Ñoom bu nee dañoo fii pour def seen préparation, parce que préparation dafay la laaj nga am terrain bu vaste, bu normal, dimension normale. Mais pour le moment fu mu toll nii terrain bi dimension yi wàññeeku na. Boo naree ñëw pour jouer ci terrain boo xam dimension bu normalut, boo demee ci compétition te dimension normale da ngay sonn. Et donc on appelle à tous les autorités ak aussi même ku dul autorité, ku ci mën dara si mu ñëwee jàppale ci li ñëw fu mu toll nii pour ñu ñëw jàppale ñu xeex xeex bi xeex promoteur bi naan dafiy def ay kër. Maanaam ñun li ñuy wax day def ko ne, mais pour le moment fu mu toll nii tollu ci dañuy naan dañ koy ñaan ci jekk ak teranga na bàyyi lu muy wax tegu ko fen. Kii géej la, ñëpp a ko moom, kenn mun fee tabax ay kër. Kër yële fu mu yem fa la kër yi mën a yem bi ñu tracé ba noppi. Keneen mënu ñëwaat encore naan day tracé ci biir géej gi naan moom moo comme day tabax ay kër. Loolu di jekkut, jëmul kanam.
Voilà, donc ñoom foofu la ñuy entraîner ci plage boobu.
Foofu la ñuy entraîner, comme ni nga ko waxee, équipe nationale bu beach soccer sax foofu lay entraîner. Xam nga beach soccer nekk na Sénégal li indil fii si ay raay yu rëy fii ci Sénégal. Bu ñu demee ba nga xamante ne amatuñu plage yi ñu entraîner, mu xam ne vraiment ay menaces. Loolu tax ñu woo fi kii di Albouri Niang ak Djibi Traoré. Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen fay.
Waaw, Djibi Traoré, yow yaa ne Albouri, yow yaa nekk coach bi foofu ci plage bi. Naka la seen association bi demee ak lan ngeen mën a yokk ci seen menace bi nga xamante ni moo leen di?
Voilà, juste préciser, Albouri Niang, chargé de communication de l'APLN. Djibi Traoré moom mooy coach principal bi. Mi ngi bokk ci membres yi nga xam, les membres fondateurs yi nga xam ne ñoo créé parcours bi depuis 1997. Man, je suis chargé de communication. Nous sommes une association boo xam ne mat nañu 400 membres, ëpp nañu ko sax, parce que mën naa wax ne depuis novembre man maay jël turu nit yi di jël seen numéro. Maa ngi woon ci 390 et quelques. Donc novembre ba décembre jëlaatuñu, am na ñuy ñëpp ñu bees ñuy continuer di ñëw. Catégorie d'âge yëpp ñi ngi fa, ay maire ñi ngi fa, ay pa, am na ñu nekk à la retraite. Ñëpp a fay daje.
Mais seet nañu association bi 97 ba léegi yéen a ngi ci.
97 am na ñu fa daan pratiquer, mais 97 lañ dem wuti ay kayit pour ñu reconnaître ko, mu nekk une association reconnue par l'État. Voilà. Catégorie yëpp ñoo fay daje. Am na ñuy jógee ba Grand Yoff, am na ñuy jógee ba Ancienne Piste, am na ñuy jógee, man sama bopp maa ngi dëkk Fadia, président bi mi ngi dëkk Dalifort. Pour wan la nit ñi fu nekk la ñuy jógee pour ñëw entraîner foofu. Léegi depuis quelque temps ñi ngi sentir benn ay gravats yuy ñëw di jël terrain bi. Këru Jàmmalaay, cité Jàmmalaay, boo defee 50 mètres, parce que dem ci guddi dama discuter ak premier président bu association bi, mu expliqué ma affaire bi dafa am ay antécédents, am na fi ay convocation gendarmerie rek lépp. Gis nga këru Jàmmalaay, boo tegee 50 mètres, 50 mètres kese li ci topp amul dara lu baax. Même ñi koy jënd nekk extérieur di yónnee seen xaalis di jënd suuf si, après dinañ gis ne fi ñu dëkk baaxul. Waaw, donc pour ma gën a ba bañ ci yokk lu bëri, bàyyi après coach principal mu wax. Lenn rek laa ciy yokk mooy waa beach soccer yi ngay gis ci ñun lañ bokk, APLN. Boo leen di gis dañuy football à côté, yor dorsal APLN comme ñun. Équipe nationale beach soccer da ciy sélectionné, di ci jël à chaque fois ay 5, 6, 7 ñu bokk ci équipe nationale bi mu leen di yóbbu. Bu ñuy entraîné, Ibrahima Ndiaye Chita, Amadou Diop Boy Bandi, foofu la ñuy nekk di entraîné ndoo ak ñun ba xëy suba dem compétition internationale. Voilà, donc place bu am importance la ci ñun, mu ñu xëy du jour au lendemain dem feneen.
Ñu bëgg ko yàq.
Voilà.
Waaw.
Waaw coach, yow lan nga mën a wax yokk ci menace bi nga xamante ni moom nga seetlu ci seen boor boobu?
Waaw, mais menace bi man lu mu ciy yokk, damay rafetlu rek li sama naataango bi wax, Alboury. Mais li mu ciy yokk, boo calculer même mbëri làmb yi, bu leen génnee ci école yi, ñu ne école yi dañoo am ay problème foofu wala dañu am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Mais mbër yëpp dañu daw ñëw ci ñun.
Dëgg la.
Dañu daw ñëw fa. Boo xoolee nawetaan tamit dañu am problème, amuñu place. Boo leen xooloon Dakar rek, gars yi jël nañ ko def ci ay kër ak yooyu. Amatuñu benn espace boo xam ne espace bu libre. Nawetaan bu ñu xasee ba tàmbalee, saison bi commencé, ñëpp fa la ñuy entraîner. Amul
Ñoom daal foofu dañ ko bëgg a def dépotoir.
Waaw.
Lépp lu ñu waroon a sànni ci tali yooyu ñuy defar, fa la ñuy ñëw di ko fa teg.
Waaw. Non, kooku promoteur bi moo ciy profité. Moom mooy profité ci liggéey boobu, parce que moom bu nee ko tey dafa war a sànni yëf yi jam ñaajo, mu ñëw, promoteur yi ne ko sotti ñu ko foofu, ñu remplir ba mu fees, mais daf ñuy jéem, dafay nekk la nga xam ne moom daf koy arrangé.
Après mujjantel ba ay kër lay nekk.
Waaw, parce que j'ai pas bien compris moi.
Est-ce que dafa war a nekk tali comme ni ñu nekkee di defar tali ci corniche Cambérène bi ak Yoff bi, wala est-ce que daf ko fay sotti pour lan?
Mooy tali bi. Bi ñuy defar noonu, garawaay bi ñuy tibb ci tali bi, si suuf bi noonu quoi, di ko tibb pour dégager ko, war ko sànni.
Waaw.
Moom la ñuy andi foofu pour remblayer foofu, parce que foofu nekk kàmb la fa nekk, kàmb bu mag la quoi. Kàmb boo xam ne dañ ko war a remblayer ba mu fees, dañ ko remblayer ba mu fees. Mais boo xoolee démb ñoon Njaay, bu ñu jël kii bi, bu ñu jël kii bi image yi, am na benn tuyau boo xam ne dafa jàll ba xottiwaat li nga xam ne ñoom def nañ ko plus lu mot ay 100 camions wala 200 camions. Ndox bu mu ñëwee def si jàll.
Ñoom dañ ko fay sotti comme mbalit.
Dañ ko fay sotti pourquoi? Pour charger, pour jàppale promoteurs yi seen liggéey.
Léegi li ñu ci jublu mooy defar foofu ay
Defar kër, waaw.
On n'a rien
On
Man li ma
compris.
n'a pas compris en fait.
Danger bi mooy.
Non, doo bàyyi nii.
Oui.
Danger bi mooy danger bi mooy.
Non, en fait, on n'a pas compris. Ñoom naka la ñuy jàppale promoteurs yi ci seen liggéey? Parce que promoteurs yi dañu ñëw pour defar tali, on est d'accord. Léegi boo ñëwee gravat bi di ko sotti ci biir pax bi, naka nga leen di jàppale? J'ai pas compris.
C'est que gravat bi, ki nga xam ne mooy defar VDN bi, prolongement bi, moom gravat bi lay jël di sotti. Mais boo jëlee ci partie bi nga xam ne moo topp juste ci cité Jàmmalaay yi ngay gis, xam boo yegsee terminus 29 39, da ngay gis cité Jàmmalaay bi nu mu nekkee nii. Devant les maisons foofu moom gars yi dañ ko jaay.
Voilà.
Parce que dañuy wax en collaboration ak avec les populations de Diamalaye. Keroog indi nañ fa ay pétitions ñu signé yoo xam ñoom dañ ko bëgg a yóbbu présidence. Mës nañ dem ba tabax fa, mais sous l'ancien régime, il y a une dame très courageuse, Sophie Diouf, que nous saluons au passage, bu génn bokk ñu toj, gars yi convoqué ko gendarmerie Foire, nit ñi mobilisation dem foofu fexe ba ñu génnee ko. Le président Wade s'est déplacé sur place. Bi mu xoolee le sol, mu ne fii zone non aedificandi, kenn mënu fi tabax. Donc am na antécédent boobu. Mais ñooñu foofu dañ fay tabax, mais il suffit ñu tabax fa, nga xam ne remblai nañ fële mu toll même hauteur le long de la plage, les gens vont se dire comme fii tabax nañ ba mu yegg si fii, ay yeneen kër mën na ñëwaat tolloo yi comme ñii ñu ngi fi.
C'est à 200 mètres de la plage.
Mairie gox ba lan la ci def comme liggéey?
Ah.
Mairie gox ba.
Mairie gox bi dem nañ ci, yónnee nañ leen ay kii, dem nañ ci ñoom, mais bi ñu demee ci ñoom, ñoom ba tey amuñu benn réaction bu ñu def.
Ok.
Doo demee sax si ñoom, def nañ sax ay randonnée fitness yoo xam ne dañ ko def, dem ba ci buntu mairie.
Kaas.
Def wa non, kaasuñu, duñu kaas, duñu dóor, duñu xeex. Bu affaire bu civilisé lañ def, dem ñëw jël nañ suñu rajo yóbbu dem ba foofu, def fa gym yi am doole, dem mairie bu Yoff, dem mairie Parcelles Assainies, dem mairie yi nga xam ne ñun loolu moo ñu concerné, ñu dem def fa ay fitness yu baax.
Kaas du xeex.
Après ñu jox suñu naataango mala mu di expliquer lan mooy but bi. Si la waa Yoff, am na ñoo xam ne waa Yoff boo demee dañ leen ne ñoom xamuñu sax lu géej gi di riir. Pour ñoom dañuy jàllale benn tali boo xam ne dafay jaar pour dem su appel amee ñu xaw a jàpp.
Léegi man li ma bëggoon comprendre, coow li léegi ci diggante ñan ak ñan la? Ci diggante yéen ak promoteurs yi wala diggante yéen ak ñiy defar tali bi?
Ñiy defar tali bi, première chose bi, si ñuy defar tali bi la ba pare. Ñiy defar tali bi si boppam, ñoom ñoo war a mun a xam ne plage boobu plage bu ñëpp bokk la. Dafa set, civilisé, ñëpp dañ fay ñëw fa Waaw, ñu bañ fa sànni garawaay, dafa salte.
Ñu bañ fa sànni ay gravats, c'est ça. D'accord, ok.
Boog ñun loolu la ñuy bañ. Parce que léegi tamit ñi nga xam dañu am ay xar wala am yenn kii, dañuy ñëw rek jël seen mbalit wala seen kii ñëw sotti ko ci garawaay. Te garawaay bu demee ba mu yàgg, parce que fu ñu ko def ay jal, su demee ba mu yàgg am na ay boo yoo xam ne tey su ma soxlee tey benn pape mu ñëw war a ñëw foofu ñëw taxaw pour jël air ci géej gi, ma gis benn pape taxaw, mais mun naa jóge toog ci biir garawaay, boo ñëwee ma song la, agressé. Xoolal jal-jal yi, boo xoolee bu ñu la wanee léegi télé bi da ngay gis ni ñu jalee garawaay. Léegi gars yi di ñëw rek di teg, mu mel ni comme benn montagne. Montagne bu ñu teg, nit mun na fa làqu, def la fa loo xam ne naka su dul noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye gars yi nañu dañ léegi
Donc population bi dëkkee foofu itam am nañ ci wàll, parce que ñoom en plus de gravats bi promoteur yi di fa sotti, ñoom it ñu ngi fa ñëw di tuur ay mbalit.
Mbalit.
Yéen seen problème bi compliqué na de.
Torop torop pap.
Léegi est-ce Est-ce que du temps wu travaux yi kese la?
Dama comprendre.
Bu travaux yi jeexee, loolu lépp dootu daf fay jóge waat, ngeen mën a amaat seen plage normale?
Ah. Non, loolu munu fa jóge parce que ñoom dañuy profité. Xam nga li nga xam dañ ciy profité, parce que bu ñu demee ba mu yàgg te defar nañ ko ba mu tàlli, mais niché yi ñëw.
Niche bu ñëwee, waa parcours sportif bu Jàmmalaay génn, waa Jàmmalaay génn, ñu commencé di toj. Xuloo bi commencé jolli. Télévision yi ñëwaat tiim ñu naan ni dañuy xeex, dañuy def li, mais ñun ñu sànni xeex. Fii dañu mun rek, fii la ñu mun a ñaxtoo. Ne ñoo tax ñëw si yéen pour.
Kon da ngeen di lancer appel autorité yi ñu ñëw
ñu jàppale leen ci surtout.
Voilà, parce que li ma ci bëggoon yokk mooy gis nga nawet ñi ñëwoon ñaari rakka yi bii passé, constaté nañu. Affaire dafa tas ndax ndox bi ni muy jógee côté yëngu leen di wàcc, descente la. Fi ñu bëgg a tabax fi féetee côté Jàmmalaay, ndox bi foofu lay aw, da ngay gis sol bi ni muy raviné woo. Bés bu ñu ko tabaxee mu bloqué wu, ñu fa dëkk ndox bi na leen fa fekk. Waa cité Jàmmalaay bi ndox bi doon évacué wu di jàll, ndox bi dina bloqué wu. Donc même pour les autorités, mbënd bi ñuy xeex dans la banlieue moo nar a am foofu après. Voilà.
Mais yéen
Donc benn coow amagul pour le moment, mais dañuy jouer.
Non, coow kay du am, yàlla bu coow am. Comme ni ngeen ñëwee nii, gis naa ne ay nit yu dal ngeen en fait. Loolu am na solo. Defe naa coow xewatul, xare xewatul, xeex xewatul, kaas xewatul, wax rek ah, waxtaan bu juboo moo xew léegi. On espère que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a jàpp, ñoom ils feront le maximum pour ñëw waxtaan ak yéen ba solution am, parce que parcours Diamalaye bi quand même, il faut dire que ñëpp ci profito di def entraînement. Waaw, ñëpp ci profito.
Démb dem naa fa, Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee, gis nañ benn habitant bu xam ne mi ngi dëkk Diamalaye, mu expliqué ñu ne ñu carrément ñoom se sentent menacés parce que seen kër yi ñoom ils sont à 500 mètres de la plage. Ñoom nee nañ bu yeneen kër ñëw teguwaatee seen kanam rek, c'est juste ñoom dañuy vont être sûrement à 200 mètres de la plage.
Parce que buñ ci defee gravat, on ne sait jamais, mën nañ ko jaay. Te budul sax ni ñu mën a baaree ñu fa dëkk, ni ndox mi di moomee kër yi, mën nañu dem sax ba ñoom ña fa tabax sax ñàkk seen ay kër, on sait jamais. Donc moytu baax na.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay.
Jërëjëf.
Di leen wax ni di leen souhaiter bonne chance politique, ngeen gën a jege autorités yi. Xam naa ne j'espère dinañ déglu seen appel bu baax.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Voilà, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Amul leneen lu xew ci sport?
Xanaa ballon d'or bi.
Tey yëgoo dara?
Ballon d'or bi.
Ballon d'or bi rek.
Yow, ballon d'or bi tam wax ji doy na de, lundi la woon, tey la Mercredi, na ngeen ñu may jàmm.
Ballon d'or bi rek.
Kan la? Ma dégguma information bi, kuñ ci tànn?
Lionel Messi.
Ah, Messi, d'accord, man xamoon naa ne Messi la sax de toute façon.
Fekkoon na ngay nelaw sax ñu ciy wax démb.
Lundi la woon, jeex na. Révélation bi jeex na, xanaa fans Messi yi dem yàq suñu statut bi rek.
Merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.